Ak code procédure pénale ak jële fi Macky Sall mi nga aju si maanaam ci liste bi la 31 juillet. Touba nañu humilier Macky Sall ba mu xam ni waa Touba ay gor lan, xaalis jëndu leen. Waa Touba ay gor lan, xupp dàqu leen. Man mii di wax ak yéen, dan ma kidnappé woon, waaye ñëwaat naa seen loxo, yéen waa Touba. Kon bulletin baa ngi nii, lii mooy delloo njukkal. Ku wote bii rek wote nga maanaam lépp loo xamante ne pour jaam fi jële ngóor jigéen. Maa ngi leen koy wax yéen ñëpp waa Touba.
Mbacke, xamoo ma, waaye ñoo bokk.
Jërëjëf.
Ñooy samay doomi baay, ñooy samay doomi soxna Sofika. Soxna Sofika mooy sama yaay.
Yaa Sofika men?
Waaw, mooy sama yaay.
Yow kay ñoo bokk.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Yàlla nga gudd fan te wér. Li nga bëgg yàlla nga ko am ci barke Serigne Saliou Mbacke. Yàlla nga nekk ci kaw. Ci barke Serigne Saliou. Yàlla defal la jàmm ak salaam. Ci barke Serigne Touba.
Ah, waaw, xam nga.
Waa Ali daa mel ni ñu la di xaar, ñu ngi toog di la xaar.
D'accord, waaw, bu ñu jógee fi directement. Waaw, xam nga Café Touba moom. Sooy Café Touba gi de.
Rafet na Mbacke, rafet na, rafet na, rafet na, macha Allah, rafet na.
Voilà.
Rafet na.
Ah, fan si, waaw, baax na, waaw. Léegi am léegi joxal ñëpp café ñu naan. Teel teel na café gi ñëpp naan. Waaw. Waaw.
Jël kaa sëñ.
Waaw.
Wóor baa ngi nii.
Waaw.
Wóor baa ngi nii.
Waaw.
Yàgg fi de, da nga fi yàgg de, ma ne ko da nga fi yàgg de, da nga yàgg, da nga wër, da nga yàgg, da nga wër.
Waaw.
Danaa gañe ba pare ñëw.
C'est inédit dans l'histoire politique du Sénégal, ab patriote, ab politicien taxaw publiquement, toog dem fekk jaay ko café, toog ak moom, naan ak moom, waxtaan ak moom ngir intérêt réew mi.
Xam nga soxna si, ku ne xam na ne café gi seer na, yokku na. Suukar mi ngi jar 140 dërëm, te boo demee Mali kilo suukar ma nga fa jar 115. Kon moo lay wér ne la Macky Sall ni mu yore réew mi baaxul. Moo tax ñun ñu bëgg an jël ante maanaam entièrement population bi, wax ne bu ñu Yàlla mayee ñu am mesure assemblée nationale, danañu wàññi dund gi, danañu dindi contrat yi Macky Sall joxe te baaxul, danañu fexe fexe ba Sénégal yi seen dund woyof te yomb, parce que ñoom ñii dañ leen war dimbale. Jaay ko te kaf yoo xam ne boo xëyee jaay doo am bénéfice 1000 francs wala 2000 francs, nga bëgg a yor sa kër, diw yokk, ceeb yokk, suukar yokk, netute yokk, lépp yokk, te Macky Sall moo ko waral. Kon waa Touba, lan mooy seen combat? Mooy lii soxna si, bu ngeen bëggee seeni coono jeex, bu ngeen bëggee seen aajo faju, lii mooy combat bi gën a gaaw, mooy le 31 juillet ngeen wote contre Macky Sall massivement, massivement. Na Macky Sall daanu nu mu gën a gaawee, parce que loolu mooy intérêt réew mi, mooy intérêt Touba. Kon jërë ngeen jëf, sa war a marché. Ok.
Doomu café yow, café gi. Café bi.
Mbacke amal jàmm, Cheikh Mbacke. Cheikh Bara Mbacke. Ah, Mbacke Bara amal jàmm.
Da nga wax lu am njëriñ. Bu yàggee junni junni du la jommal.
Sëñ Xaadim dama amoon junni.
Barke Serigne Touba.
May wax mu woon ma junni.
Barke Rasul.
Sëñ Xaadim junni. Sëñ Xaadim junni woon na ma junni, may tiit di lox mu dóor ma ab junni. Tey sëñ Xaadim kenn du yow, barke Serigne Touba, maa la bëgg.
Sonko, Sonko.
Jërëjëf sëñ bi. Ndeysaan coalition bu mag bee ngi noonu.
Fii ci route bi ñoo ngi esa ànd ak si Abdou Bara Dolly, Yewwi Askan Wi ànd ceeg Wallu Sénégal. Ah, du yomb, neexul ba neexul, neexul ba neexul. Lii musuma koo gis fii ci Touba Mbacké. Mokk na, nooy na, nee na rumbux, amatul lu ñuy bàyyi. Instant yi leer na naññ, ngeen xam bi rek moo des. Mais li ma gis tey musuma koo gis, lii musuma koo gis ci coalition Yewwi Askan Wi ànd ceeg Wallu Sénégal, def lu riis lu rëy ci Touba tey ci bisub dimanche samedi bi, bu ko kenn fàtte. Macha Allah, mbooloo maa ngi nii, mbooloo maa ngi nii, lii neex na. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké ànd ceeg sëñ Abdou Bara Dolly, ñoom ñaar ñu seq ko. Yewwi Askan Wi ànd ceeg Wallu Sénégal. Ousmane Sonko lépp mooma nag, na ngeen bàyyi xel ne lépp Ousmane Sonko la. Macha Allah, bu leen ko fàtte. Waaw, bulletin bu son bi mooy Wallu Sénégal fii ci Touba, képp ku bëgg moom ngay woteel. Bulletin bu son bi fii ci Sénégal, fii ci Touba, région de Diourbel, moom la ñuy wootee. Bulletin bu son bi mooy Wallu Askan Wi, mooy Wallu Askan Wi. Bu son bu mboq bi, bu ko kenn fàtte, ànd ceeg président Ablaye Wade, na ko ñëpp bàyyi xel. Tey la tey, lu waaye di jaay tey lay lambu. Macha Allah, tey la tey, tey la tey, tey la tey, lu waay di jaay du yomb. Waaw, Yewwi Askan ci ànd ceeg Wallu Sénégal, Yewwi ànd ceeg Wallu, Yewwi ànd ceeg Wallu, Wallu Sonko, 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 Sonko. Waaw, liste bi nag mi ngi nii tey, sëñ Cheikh Thioro Mbacké moo fi nekk, moo fi nekkal Ousmane Sonko fii ci Touba. Macha Allah, na ngeen ko bàyyi xel. Wallu ak Yewwi, affaire bi diggante Wallu la ak Yewwi, lépp a ngi leer. Fii nooy na nepp, fii nooy na nepp. Ñoo ngi fii ci koñ bi wax Aliya. Fii moom macha Allah nooy na, nooy na, nooy na. Waaw, waaw, nooy na, waaw, nooy na nepp. Fii ànd cee Wallu, Wallu ak Yewwi, Wallu ak Yewwi. Ah, Wallu ak Yewwi toj nañ Touba, Wallu ak Yewwi toj nañ Touba, Wallu ak Yewwi toj nañ Touba, Wallu ak Yewwi toj nañ Touba. Fii fenn desatul, moo ko na rub fu ñu jaar mbooloo ma dagg topp ñu. Te ñëpp nag loo ci xamul xol lañ ciy woyee, fayuñ leen dara. Ñun duñ jënd kenn, duñ jox kenn xaalis, amul lu ñuy jox kenn. Nous sommes des patriotes, ay jeunes lañ yu bëgg a développer réew mi. Gis nañ ne réew mi dafa metti instant yii, jeunes yëpp jóg nañ, jàpp nañ ci mbir mi. Ousmane Sonko du ci wéet ci combat bi, combat Ousmane Sonko du ci wéet. Ñoo ngi Macky Sall ba géej gi fer ba ñun ci dara. Troisième mandat du fi am, troisième mandat du fi am, dañ koy bañ. Ñetti jabar sax léegi ko takk am nga problème, waxuma la troisième mandat. Waaw waaw, ak lu man di xew ngeen bàyyi xel ne Yewwi Askan Wi la ak Wallu, Yewwi ak Wallu, Yewwi ak Wallu. Jëlal ma lii, jëlal ma lii, du caaxaan, lii du caaxaan. Lu yëngu la ko yëngu ëpp doole, lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole, lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Ousmane Sonko ànd ceeg Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal. Ah, mënta yomb, lu baax du yomb, nii la mën a demee, am na solo. Sonko, Sonko,
Sonko dafa leer.
Sonko,
Sonko, Sonko, Sonko dafa leer. Carte gi leer na, carte gi leer na ba pare.
Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Billaay wallaay.
Moo leeral Touba.
Moo leeral
li daawul mel nii.
Waaye bu Sonko jógee, ñëpp jóg. Ndaw ñi sën yi dañoo bàyyi li ñu doon def. Déterminé wu ñëw ànd ak Sonko ci combat bi.
Ñun ñëpp am liggéey, bàyyi ko ngir Seydina Ousmane mu sell bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko ndam lu sedd guy. Affaire bi lépp nooy na.
Amiin waay.
Billaay walaay.
Amiin waay, amiin, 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 amiin waay. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Tey la tey, lu waay di jaay tey lay lambu. Macha Allah, macha Allah. Fi mu ne nii moom, ah, wuy wa dem na këng, waxe man dem na taali, bàgg war na mbaam, yaa xam ci ba taxaw su loo am jënde koy lay taay. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, lii ne moom ndam la, lii rek dafa doy ndam. Lii ndam la, lii ndam la, lii ndam la. Waaw, lii ndam la, ndam la. Wure wa dem na këng, waxe man dem na taali, bàgg war na mbaam. Ah, lu leer nag la, faaw jël la am. Combat bi leer na. Waaw, Sénégal, incha Allah rabi, Touba mokk na rub. Fii moom dañuy buddi ba biir weex ñu door ci suuf, dañuy buddi ba biir weex, dañuy buddi ba biir weex ñu door ci suuf. Macha Allah. Wure ba dem na këng, waxe mañ dem na tàlli, bàgg war na mbaam. Ah, du yomb, du yomb de. Li ma gis nii, li ma gis nii mënta yomb. Mbooloo mi, lii mënta yomb. Waaw, mënta yomb. Buddi ba biir weex, buddi ba biir weex, buddi ba biir weex. Wat sanction laa fi gis de, wat sanction laa fi gis de, wat sanction, wat sanction laa fi gis. Wat boo xam ne dañ koy wote, kenn du gis yu xonq yi, mënoo bees, kenn du ko gis. Tey la tey, lu baax du yomb. Tey la tey, lu baax du yomb. Tey la tey, lu baax du yomb. Wat sanction laa fi gis de, wat sanction. Wote ba noppi, kenn du gis mënoo bees fenn. Wallu ak Yewwi, coalition baa ngi noonu, Wallu ak Yewwi. Coalition baa ngoog, Wallu ak Yewwi. Coalition baa ngi noonu, Wallu ak Yewwi. Ah, lii mosuma koo gis. Waaw, Sonko, Sonko. Billaay moom fii. Coalition baa ngi noonu, Wallu ak Yewwi, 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 Wallu ak Yewwi. Coalition baa ngi nii de, Wallu ak Yewwi lañ wax. Bu ko kenn bàyyi leen ko xel. Taximan, looy def nii? Lu baax du yomb. Wure ba dem na këng, waxe mañ dem na dem na taali, bàgg war na mbaam. Ah, coalition baa ngi noonu. Lu baax du yomb. Sonko, Sonko. Bu baax baa ngi noonu, bu baax baa ngi nii.
Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Serigne Abdou Mbacké Ndaw, Serigne Assane Mbacké, Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Thioro, jàmbaari Pastef. Waa kon sëñ Khadim Mbaye Bamba, loo wax ci sëñ Cheikh Thioro ak waa Pastef? Ma ne sëñ Cheikh Thioro Xadim sëtu Xadim Rasul la. Ma ne ko ne xam na ne Touba dañoo fatigué, na leen ànd ak président Ousmane Sonko nga xam ne mooy Yewwi Askan Wi. Ma ne bis bu ngeen demee sa bañ gàcce ga, bu leen kenn nax. Ma ne déglu leen ma leeral leen, bu ngeen demee sa bañ gàcce ga, bu leen kenn nax. Gis nga bulletin bi ngay gis ak gubu mboq wi, ku ko woote rek wootal nga Yewwi Askan Wi. Bu leen kenn nax, bulletin bi ngay gis ba ko ku ko woote wootal nga Yewwi Askan Wi. Sonko! Sonko!
Asalaamaaleykum. Dama ne ku bëgg a woteel Ousmane Sonko bii ci la ñuy woteel Ousmane Sonko. Élection yi weesu, Ousmane Sonko ñi ko doon woteel ci Yewwi Askan lañ ko doon woteel, muy bulletin bu vert bi. Bii yoon nag ak Ablaye Wade ñoo ànd fii ci département bu Mbacké. Képp koo xam ne bëgg naa woteel Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi, ci carte Ablaye Wade bi ngay dugal, mooy bulletin bu mboq bi, bulletin bi ngeen yàgg dugal. Bulletin boobu ci la ñuy fale candidat yi ñu àndal, mu sëñ Cheikh Thioro Mbacké ak sëñ Abdou Bara Dolly ak.
Waaw, asalaamaaleykum waa koñ bi. Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké mooy wax ak yéen, déglu leen ngeen teewlu, ngeen ànd ak yar. Yéen sens bu ngeen amul, maanaam mu ñëw jël kàddu, c'est la première fois nga amee sens boobu, da ngeen ànd ak yar ak teggin ngeen déglu ko. Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké mooy wax ak yéen, bàyyi leen xel kàddu yu baax. Sëñ bi, bisimilah.
Suñu kooku nag fi ñu war a tàmbalee mooy ñu wa man ànd kan ñu mën ko. Jigéen ñi am liggéey te loolu yaakaar naa nag. Lu
Naan.
Ngeen jaar ca bopp tali la tàmbalee ba ni muy eggee ñaari pono, gisu leen benn lampe bu fi tàkk. Koñ bi ñu nekk nëbbuma ko kuy Waa koñ baa ngi nii di ma seetaan.
Waaw, lonkal. Lonkal ma ko fii.
Lampe boo fi seen muy tàkk, Amar Mbaye mii nag moo ko fi indi, li muy tuuti tuuti nga gaay sama ñuul ak ñaaw. Courant bii, poto lampe yi fi sampe ñoo ngi nii, waa koñ baa ngi nii di ma déglu, kenn du ko nii. Man la ñuy gis ma ànd ak ñoom di samp poto, takki fil, montey lampe. Waa koñ baa ngi nii, ndox mi 2 kilomètres yu tegal la, tegale naa ay fan wala ay weer topp ci gaskat yi wër koñ bi, ñuy gas di tëral ngir Yàlla ak jëmmi koñ bi ak jëmmi askan bi. Kon man sama bopp taxumaa jóg, sama jëmmi taxumaa jóg, waa koñ bee ma tax a jóg, waa koñ ma tax a jóg. Kon li ma bëgg mooy ñu leen ñu jàppale ci suñu koñ bi seen kéem lay kàttan. Suñu bulletin bii nag nga xam ni ci la ñuy doge buumu njaam bi. Bulletin bu baax baa ngi nii.
Affaire bi yow la, kenn du ko dindi, Sonko. Affaire bi yow la, kenn du ko dindi, Sonko. Affaire bi yow la, kenn du ko dindi, Sonko. Affaire bi yow la, kenn du ko dindi, Sonko. Affaire bi yow la, kenn du ko dindi, Sonko. Affaire bi yow la,
Dama leen a wax léegi li koy dindi.
Affaire bi yow la.
Li tax Sonko affaire bi di moom te kenn du ko dindi mooy bulletin bii ak teel a wote ji. Damay wax ni carte bi bu fekkoon ne am na ñu ne la sëñ Cheikh Thioro Mbacké, sëñ Cheikh Mbacké nii dañ koy yóbbu ndax sëñ Tuubaa waaye dañ koy ñàkk ci terrain bi, dañuy dem wote ji. Kon bulletin bu baax bi mooy bii Wallu Askan Wi.
Waaw.
Ablaye Wade.
Waaw.
Ci la ñuy fexe ba góor jigéen du am Sénégal. Ci la ñuy fexe ba suñu doom yu góor yi duñ takk ay fer. Ci la ñuy fexe ba dund bi wàññeeku. Ci la ñuy fexe ba ceeb wàññeeku, diwlin wàññeeku, lislaam ñëw, fukki sëriñi daara ak juróom yi ñu tëj ñu mën leen a tijji, ñu mën a dellu jubal ñu ci lislaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.